Fekke déwén, gis nga de. Xoolal waa ji moo ma la wan ne mu ne ma wax na ko waaye. Mais yàlla na Yàlla def ay ati ati at. Defoon nañ ko daaw, fekke déwén. Gis nga mi ngi nii, dooraatal ma fii booy. Est-ce que Yàlla mën? Bég naa booy, Yàlla mën kee moo wax loolu. Bég naa. Allahu akbar. Yàlla mën. Defoon nañ ko daaw, fekke déwén. Non, Yàlla na Yàlla defal lépp Yàlla.
Waaw, après waaw.
Ñu xaar président bi toog ñu dem, ah, c'est bon. Baax na, ñu xaar président bi dem. Toog.
Ñaa.
Béton noir. Béton noir.
Yaa ñàng. Gaynde.
Ñu ay commando lañu. Ragal du fi ne. Boo ku parewul na bàyyi.
Allez, allez les commandos. Vive les commandos.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Aca, aca, aca.
Oui, commando, oui. Oui, commando.
Gis ngeen ko, mu nekkoon démonstration commando yi. Nee nañu benn commando du dee, nee na commando du dee, ku dul commando bu mu leen topp. Kon ñun ay commando lañu.
Fii gis naa fi ay commando yu am sarme, yu am sarme, ay jàmbaar yu am sarme, ay jàmbaar.
Gis ngeen ko, li si topp moom mooy défilé bi, moom mooy ñëw commencé, puisque président de la République, monsieur Diomaye Diakhar Faye, lëkkal nañ ko hymne national bi, mu def déplacement aller retour bi, sàpponteeg askan bi. Léegi nag, ce sont les élèves qui vont démarrer défilé bi. Après militaires yi ak paramilitaires yi, civils yi, ah ñëpp ñi nga xamante ni tey ñu ngi fii nga xamante moom mooy ci Thiès pour mën a dund suñu 66e anniversaire de